Sa ari mi arat, sa arani mi arat.
Eyyi, ko on woni Bakande.
So ari mi arat, sa
Billahi mi wima noon.
Ñi moo doon France toog fa 5 ans, lamb yi ñëw defal Mbaye Gouy Gui bagage. Mu ñibbi see mu defal Baye Mandione bagage. Oh, min ko Marodi. Min ko Marodi. Sa ari mi arat, sa arat mi arat. Ndeysaan. Xool ko moom Alaaji Mbay. Day agressé Alaaji Mbay. Day agressé Alaaji Mbay.
Sar, dama ko ne combat la, Sar, dama ko ne combat la bu may daw.
Day agressé Alaaji Mbay.
Ah.
Alaaji, Alaaji delloo ko avance. Alaaji delloo ko avance. Alaaji Mbay, lu tax nga delloo avance?
Ah.
Lu tax nga delloo avance Zarko?
Non, man fi ma jàngee bëre. Boo fa jàngee bëre yii ay ree la lay def.
Ay ree la lay def.
Man dama nekk xale. Ay père baaxum laay gis ñuy dóor ay sac 4 heures de temps.
Waaw.
Lamb ji bu dul gàllaaj maa mën ñëpp man. Barki Serigne Bamba. Gars yi doole lañ ma, mais maa dàq bëri ci àdduna.
Gàllaaj bi daal moo la jaaxal. Am baaxum. D'accord nga lu Sor booy wax.
Waaw, non, kii ndaanaan la, ndaanaanu bëre la. Kii Faalaay da ko doon, dama yaakaar ndax Faalaay ko jur. Ñu bari na yaakaar ndax Faalaay ko jur. Mbapat bu muy bëre mbapat, Faalaay ko doon yóbbu mbapat, muy bëre ci mbapat. Mu ànd ak moom bu dee bëccëg. Yow champion la. Ndeysaan. Xam nga nag xale yi ñoom seen affaire rek.
Waaye noo gisee Zarko?
Zarko mi ngi ci état. Ada Fass mi ngi ci état. Waaye li ma ci jaaxal mooy Zarko ci suuf gi la gën a focalisé wu. Ada Fass ci kaw gi la gën a focalisé wu. Buñ dajee erreur bu rëy foofu.
Alaaji Mbay. Noo gisee Zarko?
Waaw, am na forme. Mu ngi ci forme waaw. Mu ngi ci forme bu baax. Ah, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme.
Noo gisee forme Zarko? Noo gisee forme Zarko?
Fan la ñuy touché?
Zarko. Man naa dellu si Zarko rek. Ñu ko Marodi. Marodi. Sa ari mi arat, sa arani mi arat. Marodi.
Aar naa la wér, Yàlla tere ma bàyyi la.
Rek maa bàyyi.
Yàlla tere ma bàyyi la sama waa ji.
Naka place ba?
Waaw, naa ñu ci kawam, ñu ngi góorgóorlu.
Yéen a góorgóorlu.
Waaw, waaw.
Centre bi kañ lay ubbi?
Ah?
Centre bi, centre musculation bi kañ lay ubbi?
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Waaw.
Ñu ngi ci ndànk-ndànk quoi, parce que seulement que instant yii nii.
Waaw.
Ñu ngi négocier ak maire bi nga xamante ne nii moo nekk Pikine actuellement. Waaw, pour ñu gën ñu jàppale, parce que ay jeunes lañ rek yu bëgg a liggéey quoi.
Xam naa am nga mbetteel bi nga déggee ne Ama Baldé du bëre le 5 février.
Waaw, ndogal la, ndogal la, lamb moom baax dafa yàgg ak ndogal quoi. Mais Boy Niang mu ngi nii di ñëw. Lamb dafa yàgg ak ndogal.
Yow nañ ñëwaat.
Waaw, jëlal loolu.
Ndeysaan. Boy Niang
Yàlla yàlla def ndam set rek. Amul benn weneen. Mais bés am na fu muy toll. Da nga xam lu la jaral. Yaa ngi dégg? Da nga xam lu la jaral, xam nga nga nekk sama
Yaa ngi dégg? Modou napp na mbooloo mi.
Lu la teg, lu la jaral.
Jeex tàkk. Incha Allah. Waaw, fii doo fi def 30 minutes. Tegal ndey bakkan mu jeex na ñibbi mu jeex.
Yàlla baax na, amul ragal.
Ñëwal, ñëwal.
Tawfeex rek.
Ñëwal mbër, ñëwal.
Danañ ko duma daan ko. Barke téere maam Yàlla, ñoo ko gën a réew, ñoo ko gën a bandi. Ay mbër nga yoo xale. Ay ca fils.
Man li lan la sa waa ji entraîné tey? Lu mu entraîné?
Entraîné nañ flexion.
Waaw.
Entraîné nañu daw.
Waaw.
Entraîné nañu ñelaw.
Nelaw.
Waaw.
Bu arbitre bi sifflé, da ngay dox ci kawam wala?
No, arbitre bu sifflé dañuy indi stratégie, duñ ko waxagum léegi léegi, sinon gars yi dañ koy sàcc.
Gaa yi dañ koy sàcc. Waa ji nee na da lay may tànk.
Cinq fu cinq combat ñun ñoo mën Pawlish.
Mais Pawlish ay victoire la fi jógee de.
Ah.
Fii ba fi jógee fa daan ay mbër fii.
Waaw, yow xaaral, fii tey di nga xamante ne ñu doon daan ak ñun bokkuñu. Ñun ñànk dof lañ ko indil, dof bi.
Ñanku dof lu mu àndaale? Loo leen añee tey?
Suñu cumukaay yi nañ ko bàyyi fii.
Bu ñu daanee, borom kër gi ne du muy génne.
Moroxa.
Da doon Lu may doon ñëpp dama waroon fay lu ak ñëpp.
C'est bon. Sama jabar, c'est bon la C'est bon, waaw.
Waaw, ndam rek laa soxla tey.
Ñaareel bi. Waaw.
Lu mu la toggal?
C'est bon.
C'est bon.
Arbitre bu sifflé, da nga koy agressé wala?
Waaw, moom mooy commandé rek.
Pawlish dinañ ko duma daan ko.
Sa yaram tàng na de.
Sama lépp tàng. Danañ ko duma daan ko. Barke téere maam Yàlla, ñoo ko gën a réew, ñoo ko gën a bandi. Ay mbër nga yoo xale. Ay ca fiis.
Ah, li lan la sa waa ji entraîné tey? Lu mu entraîné?
Entraîné nañ flexion.
Waaw.
Entraîné nañu daw.
Waaw.
Entraîné nañu nelaw.
Nelaw.
Waaw.
Bu arbitre bi sifflé, da ngay dox ci kawam wala?
Non, arbitre bu sifflé dañuy indi stratégie, duñ ko waxagum léegi léegi, sinon gars yi dañ koy sàcc.
Gars yi dañ koy sàcc. Waa ji nee na da lay may tànk.
Cinq fu cinq combat ñun ñoo mën Pawlish.
Mais Pawlish ay victoire la fi jógee de.
Ah.
Fii ba fi jógee fa daan ay mbër fii.
Waaw, yow xaaral, fii tey di nga xamante ne ñu doon daan ak ñun bokkuñu. Ñun ñànk dof lañ koy indil, dof bi.
Ñànku dof lu mu àndaale. Loo leen añee tey?
Fii ci mukaay yi nañ ko bàyyi fii.
Bu nu daanee, borom kër gi ne daf ñuy génne.
Mboroxe.
Danoo luye, waaw.
C'est bon.
Lu ma yoroon ñëpp dama ma waroon fay lu ak ñëpp.
Sama jabar, c'est bon la C'est bon, waaw.
Waaw, ndam rek laa soxla tey.
Ñaareel bi. Waaw.
Lu mu la toogoon?
C'est bon.
C'est bon. Arbitre bu sifflé, da nga koy agressé wala?
Waaw, waaw. Moom mooy commandé rek.
Pawlish dinañ ko duma daan ko. Sama lépp tàng.